Di sama frère, mais man famille laa yërëm, famille Pape Cheikh laa yërëm. Tey ñoom ñi ngi mel ni kuy dund dëj. Lii dëj sax a ko gën a sedd. Ngeen dawal tuuti yërmande, ngeen dawal tuuti yërmande. Jotewu leen ak papaay Pape Cheikh, jotewu leen ak yaayu Pape Cheikh. Askan wi nañ jàpp ni kon yéen Pape Cheikh ngeen amal problème, mais affaire bi dafa amaale tuuti acharnement, dafa amaale. Man lii duma ko d'accord, ànduma ci, mais famille bi laay xalaat, famille bi laay xalaat. Bàyyi leen xel famille bi, bàyyi leen xel doomam yi, bàyyi leen xel ñi mu taqalikool. Kon nag mbir mi mën nañ koo traité ni ko yoon waxee, ni ngeen ko war a traité, mais tuuti acharnement bi ci am ñu dindi ko, ñu sóor toujours njabootam. Mooy niñ koy dindee mooy information yi war a génn te mënu leen koo téye, waa génne leen ko, ndax mbir mi du Pape Cheikh rek la ñu jàpp, waaye buñ koy génne toujours turu Pape Cheikh moo ne ca kaw, mooy njëkk te mooy mujj. Man daal maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel ni Pape Cheikh moo am problème. Bu leen xam lan la yaayam di dund, bu leen xam yaayam ban façon tension la yor, bu leen xam papaam ban façon tension la yor, bu leen xam fameem kan moo ci am problème mu kër. Ñu dawal tuuti yërmande. Mbir mii am, man de duma ko natt ci sama bopp. Xaw ma moom fameem naka lañ koy dundee, man ñaanuma ko Yàlla, mais bu ma doxoon ba gis sama doom def li nu mel, duma ko rey, duma ko fees, mais xam naa ni man ak moom ci àddina c'est fini. Yàlla nag mooy tege nattu, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Boo gisee yéen ñi nga xamante ne da ngeen a xaw a far, ma ne leen yenn far yu ëpp yi baaxul, mooy ku ci nekk bëggoo sa doom coow lu rëy lii sa doom am ko. Kon nag lépp nañ ko traité, teg ko ci yoon, ñu xool ñaari côté yépp, ñu xool ñaari côté yépp. Fii ku ci nekk am na foo xam ne jaar nga fa ak nit. Billaay boo ko génnee ci sa gémmiñ gi wax ko, loxo dar gémmiñ, loxo dar gémmiñ. 4000 personnes yii duñu seetaan, ku ci nekk ci yéen am ngeen droit xool fu ngeen di teg seen tànk, te ngeen am seen jotu doom yi, te ngeen di contrôler seen ay jëkkër, te yéen i tamit ku ci nekk di def loo xam ne ëllëg sa doom bu màggee duñ ko xas ndax yow. Parce que nag di yar sa doom te baaxoo moog zéro yem. Bëgg sa doom yaru, bala ngaa wut respect yow da ngay respecté sa bopp. Bala ngaa yar sa njaboot yow da ngay yaru ba pare. Nit ku yaruwul mënul yar kenn. Nit bu baaxul mënoo toppatoo nit ki ba mu baax, Yàllaay baaxal. Kon bàyyi leen xel ci seeni njaboot. Te encore une fois ngeen bàyyi mbir mii ngeen di xeexee def ci ay règlement de compte, ndax yenn yi ak mbon la, parce que yow yaa ngi ne jàkk kii ngay taf. Ay temps dañu lay taf malgré te duñu wax. Man am na fu ma romb ñu taf Bass Thioung, kooku génn na ba def benn vidéo won leen ni yéen a ngi may sosal. Du coup lu mu def mooy genre musique la jël teg ko ci kaw affaire bi, won leen yéen a ngi may sosal. Gis naa ñu taf Aba, Aba génn na def benn vidéo moom itamit wane ni man lu ma ci. Mais nit ñi ngeen di jël ku ci nekk ngeen di ko taf te ñemewu leen wax ni kii ñu taf lii mooy preuve bi, jàpp nañ kook diw, lii la ci nangam ak nangam. Mais loolu dafa ñaaw. Ñi ci seen yoon nekkul seen yoon, yéen déjà yéen a ngi jaxase nit ñi nga xam ne liste bi la ñuy xaar. Yéen a ngi jaxase xelu nit ñi. Liste bi ñoom ñi ko yor, yor nañ ko ak ay preuve, nañ ko génne moo gën yéen ñi yorul liste di créer ku nekkul ci liste bi ngeen di ko ci boole.
Miles. Use the left two lanes to continue on A86 toward Bordeaux.
Kii nee na Amina sama yaay dafa feebar ndax problème bi. Ñëpp feebar.
Bàyyil ñooñu nga yor ñu démentiral seen bopp, bu leen tudd bàyyi.
Non mais bee man tudduma leen pour ñu ba démentiroo lu ma leen, mais dama laa bëgg a wax ne la am na yoo xam ne soxlawul nit bu bokkul ci mbir, laalewul ci mbir, tudd ko ci mbir mooy yaa ngi tooñ askanam.
Waxal loolu rek, mais bu Bu bëgg na génn défendre boppam.
Yaa ngi tooñ askanam. Nit ñi ngeen di tuddaale te bokkuñu ci, bàyyi leen loolu xel.
Man tey bu ma nit xoolee bañ ma ba mere ma, ndax lan ni may doxalee, sama façon de xappi, sama façon jongoma, sama façon yëf, ba tax nga boole ma ci liste boo xam ne man takkewu ma, laalewu ma, ku ma bañ rek a ma sosaloon muy Kouthia. Ngeen boole ma ci loo xam ne sama yoon nekku ci, mooy du ma leen ko bal ba àddina di tukki. Nit ki bul bàyyi ba problème am nga bëgg cee pëtëxal sa noon. Fi mu ne loolu ngeen nekk di def. Ah, man demantiralu ma kenn, jéemuma setal kenn.
Continue on A86 toward Bordeaux.
Léegi nag ki nga xamante ne moo nekk ci loxo yoon, muy suñu collègue di suñu frère, moom xam na jàmm ji nga xamante ne moom la ñu ko yéene. Ñi ngi koy ñaan, bu fekkee ne moom taqewul ci mbir mii te deful waxul, yàlla na ko Yàlla setal ci barki Sëñ Fàllu mi mu yaakaar. Ñi ngi ko koy ñaanal parce que kenn amut lu la neex.
In 1.9 miles, stay to the left to A86 toward Bordeaux Nantes.
Parce que bëgg nit bu dee lii dafa am lii mooy
Estimated time in traffic, 7 minutes.
xaw ma nu ko tubaab di waxee Trahison de confiance. Nit ku la bëgg xëy am déception, nan la ko tubaab di waxee?
Proposé déception la loolu.
Mais déception la. Moo tax ma ne nañ bàyyi lépp ci loxo justice, bàyyi lépp ci loxo yoon. Yoon mi ko téye dana ko setal bés wala ñu wax ñu la nga xam ne moo ci nekk. Ñi ngi ñaan Yàlla bu mu am. Ñi ngi ñaan Pape Cheikh Diallo mii di suñu frère, di suñu collègue, ñi ngi ñaan lii ko lii ñu koy toppee àddina di ko ko waxal, coow lii rëy rëy ba musul am Sénégal. Ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla setal ci barki Seydina Muhammad. Bu dee loo xamante ne la am na, man de dina ma bett, parce que Pape toog nañ fu ne, ànd nañ fu ne, waxtaan nañ lu ne, mais lii xeluma ko ñaar ci moom, ndax bu amee lu ma bett lay doon. Moo tax boobu ba tey saa yu ma yeewoo, bu ma yeewoo rek maa ngi déglu information di xaar ñu ne la ñu koy toppee dara amu ci. Yàlla na demee noonu ci barki Seydina Mohamed. Ñu profité, tey la jour anniversaire am, mi ngi ci kaso bi, ñi ngi koy ñaanal anniversaire am bii lii mu tombeel yàlla na nekk cangat ci moom. Tey jii la bésu anniversaire am, tey la am 44 ans, yàlla na nekk cangat ci moom ci barki Seydina Mohamed. Di ñaan njabootam ji mu bàyyi gannaaw, yàlla na leen Yàlla teg loxo ci barki Seydina Mohamed. Yàlla na ko Sëñ Fallou sàmmal te Yàlla def lii ñu koy toppee Yàlla bu mu nekk dëgg, ndax bu nekkee dëgg lii leneen lay nekk ci biir xolu nit ñi, parce que bët ba ñu koy xoolee ak cofeel ba ñu amoon ci moom, li ma ne leen yu baree bari kenn mënu koo wax, yu baree baree bari kenn mënu koo wax. Man Pape dañ naan nit féete na ma fu ne, mais man féete naa ko fu ne, ndax sama mag la, sama xarit la, ma bëgg ko lool, amoon ci moom ñeewant. Kon nag lii Yàlla bu mu nekk dëgg. Te ñi nga xam ne lim nañ leen ñu wéradi, ñi wéradiwul xool leen seen bopp te ngeen moytandiku, parce que feebar boo xam ne bu la duggee yow marxiyaam ngay tanee, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jàmm laa yéene ñëpp, yéen ñëpp moytandiku leen te ngeen càmbar seen wér-gu-yaram te ngeen xool ndax dara dalu leen. Waaw, ku ci nekk am nga droit, du gàcce nga dem xooli sa yaram, ndax feebar nag Yàllaa koy tege, mais nag bu la Yàlla tegee feebar, goreel nga bañ ko wàll kenn. Man li ma gën a naqari ci affaire bi mooy feebar ba pare bëgg ko jox ay nit, loolu c'est autre chose, loolu soxor la. Kon yéen ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla da ngeen a wéradi te Yàlla moo leen ko teg nattu la, ñi ngi leen di ñaan, kenn beddiwu leen, mais moytu leen ñi nga xam ne wéradi wuñ. Mooy teel a wax nit ki nga nekkal wéroo, mu jël ay matukaay yoo xam ne doo ko wàll. Loolu dañ leen ko ñaan. Yéen ñi wér it ñu ngi leen di ñaan suñ borom yokk seen wér, mais dem leen ngeen protéger wu, xool seen bopp, bu leen dara dalul, ku ci nekk ci yéen ngeen protéger wu. Lii daal laa amoon ci loo xam ne dama ne woon man tamit naa ko participer, parce que am na yoo xam ne bu amee nga noppi complice nga. Ah, ñaar yii moo taxoon ma génn masawu Pape Cheikh ak wax ci liste bi nga xamante ne nii mooy ñëw. Yàlla na nekk liste avec preuve, parce que ku deful waxoo doo tiit. Waaye xam nga ku toog sa biir kër, yor sa njaboot di leen toppatoo, di jaamu Yàlla, liggéey wàcc toog sa kër, yeewu ku mel ni Kouthia waxal la wax ju rëy jooju, bu lii yeewootee ci réew mi, say noon bëgg cee pëttaxlu, di nga teel a joxe alerte. Waaye nag heureusement ba Sénégal am na yoon, dëkku yoon la.
Képp koo xamante ne diw nañ la ci mbir mii te nga leer, setal sa bopp te mën a setal sa bopp, xam na yow dëggantaan li ñu lay waxal taxewoo ci, jugal nga jël avocat yu ponkal, nga yéeg wàcc ba sa der set, ba ëllëg kooku la taxal dinañ ko teg bërëb ba beneen yoon dootul taxal kenn. Sosal nit dafa war a jeex ci réew mi. Waaw, yéen nag maa ngi leen di wax ne leen man ci yoon laa nekk nii di feetu ji. Sama feetu tey ji kenn du ko yàq, damay Saint-Valentin yi. Bu dëgg jeexee dañuy fo. Musée ngi nii, nee nañ nga reetaan yow.
Non, damay bañ ñu kaama comme que Sénégal moom kaa rek.
Dégg naa ci liste bi nga bokk yow.
Man maa tey, man maa tey, man maa tey, man su ma siiraawoon sax.
Bee Mame Matar Gueye yor na la de, dégg naa yaa ngi ci liste.
Man moom j'assume.
Lan nga wax démb? Malick baaxul ku wax démb mu ne la dégg naa yaa ngi ci liste bi. Maa ngi moom rek, xoolal fan yëpp dañuy rayante, damay jàdd rek mu ne ma moytul de, yaa ngi ci liste bi. Ma ne ko na liste bi ñëw.